Ñoom, au-delà de grève professeurs yi, ay table banc bu ñu demee bàyyi élève di ko kaas wala salle de classe, day wane ni kon njàng mi fa ñu yaakaar ni egg na fa, eggagu fa.
Si, ma j'ai hyper mal parce que lii ñuy waxtaane nii, édition yi fi jaar yëpp ci 2 at yi, ci lii la ñuy wax, te kilifa yaa ngi ñuy xool, amee caabi ji mun ko régler. Léegi loolu na mu tudd, xam ngeen benn affaire, gars yi dañu am problème mu xam-xam. Nañu ma baal acteur bi ma leen jox, du bon, du soxor, du iñaan, parce que ñu ngi kaa jël di ko jox feneen, di ko jox ñeneen, di ko defal ñeneen, ñu leen di tagg ak a baax, ak a diw, ak a tabe, ak a nangam, mais fa mu war a dem du fa dem. Loolu ñàkk xam-xam la. Ñàkk xam-xam bi nag, lu tax il faut se poser la question: ñan la ñaa fal? Ñii fu ñu jóge? Ñan la ñu? Seen état d'esprit lan la? Nan la ñuy réfléchir? Yan xalaat la ñu amee? Nan la ñaa dundee? Est-ce que am nañu gëddëb jiite? Est-ce que am nañu gëddëb organiser, structurer des masses? Est-ce que am nañu talent? Football baa kaa def baa amul talent doo ko def. Est-ce que ñii yor ay kayit buy jàng nañu, ils sont sortis de, mais xam-xam moo la xool li war a tegu nga yoonal ka, mais bu la tëwee nga necca répétitif, mënuloo satisfaire ay jàngalekat, mënuloo régler problème. Ka bu ma toogee man dégg sama président di jaale waa Mali, un pays ami et frère, te yow nga bokk ci ñi tëj Mali tey, bokk ci ñi jël décision pour ñu sànk Mali, yow ak Malien yi.
Mais du Macky Sall, Sénégal la.
Waaye dama ne CEDEAO la bokk. Du Sénégalais yi ñoo ko def. Bu laajoon Sénégalais yi du ñu dugg ci loolu. Mais bu ñu demee, yaa ngi wax Assimi Goïta, junte mooy information bi ñu jox, ñoom ñëpp junte la ñuy wax, mais junte du weesu Alassane Dramane Ouattara ak ñi jël constitution di ko sàcc, di ko wëlbati, di ko def noonu ak noonu. Ñooñ ñoo la kaymaa yi, ñoo la bandi yi, ñoo la peegar yi, ñoo la voyou yi, ñoo la nit ñi nga xam ne amuñu benn vertu ak valeur ni bonne mœurs, amuñu dara yi lu baax lu dul jéem a sànq seen askan. Ka mel noonu wala ña mel noonu, dana ñaan suñu borom ci kattanam, ci barke alxuraan ak salaatul fatiha ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teggil ñu nattu boobu, indil ñu nit ña baax ñi nga xam ne dañ xalaat, dañ njaboot baa ko jiite danga kaa xalaat.
Jaajëf Paassane Seck. Ñu wax ci lu jëm ci wàllu politique ak fichier électoral bi nga xamante ne nag amul benn lënc-lënc bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi, moom Félix Antoine Diome. Demoon na ci diwaanu Thiès, foofu nag la ko daal di yëkkatee. Waaye itam wax na itam ci lu jëm ci wàllu carte électeur yi ñuy rumbanaat naan dañu ko daal di bloqué, amul benn blocage bu ñu sukkandikoo ci moom. Ñu teewlu ko.
Ñu ni fichier wu Sénégal, fichier électoral bi, fichier la boo xamante ni fichier bu mucc ayib la, te lu leer la, te lu transparent la. Élection yi ñu war ko organiser le 23 janvier 2022. Donc luy wàllu organisation élection Sénégal ak luy wàllu élection yu leer, ku ne tànn ki nga xamante ni moom nga bëgg a tànn, loo xamante ni la lu nekk ci suñu ginnaaw la. Ci carte yi leeral naa ko, commission distribution yi dañ leen teg ci place. Ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg retirer seen carte, ñi ngi dem retirer. Te d'ailleurs damay leeral ni foofu taux de retrait bi yeggul sax 50 %. Donc nit ñi mënuñu wax ni dafa am problème mu rétention carte wala problème mu carte yu ñu jëlul, ndaxte bu fekkente ni ñi war a jëli seen carte, 100 boo jël matuñu sax 50, nan la ñuy waxee ni dafa am problème mu carte?
Ñu wax ci rek li nga xam te ne moom moo di Association islamique pour servir le soufisme, daal dina ñaawlu nag lu jëm ci wàllu violence yi nga xam ne daal nañ ko nemmeeku ci campagne électorale bi. Niki noonu AIS mi ngi sàkku nag ci candidat yeeg électeurs yi ñu daal di dal te itam daal di bañ a rek yëngal réew mi. Loolu nag mi ngi ko daal di xamle ci ab daje boo xam ne moom AIS mi ngi ko doon amal ak taskatu xibaar yi. Dañ ci ànd ak Nanku Bakiko.
Campagne électorale bi lee bëri na ci ay xew-xew ak i jëf yu ànd ak fitna yu doy waar. Association islamique pour servir le soufisme di woo candidat yi ak ñiy woote ci.
Wan gannaaw lépp loo xam ne wàllu violence la ak lépp loo xam ne ay kàddu yoo xam ne ñu ko yëkkatee dana tàqale maanaam Sénégalais yi. Jëfandikoo langage boo xam ne dana ànd ak dal ci seeni discours. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp respecté loi yi nga xam ne moo ñu tënk ci wàllu démocratie te moo ñu tënk ci wàllu constitution bi, waaye respecté tamit kenn ku ne sa gis-gis ak sa gis-gisu morom. Ñu ngi ñaan ñi organiser élection yi nañ fexe ba mbir mi am transparence, jaar ni war a jaar ba bu résultat yi génne ñëpp nangu ko.
Ci seen janook taskatu xibaar yi, AIS def ci prox ndoll ngir feddaliwaat position wam ci charte non violence bi.
Initiative bi maanaam contre ko, waaye dafa gis ne AIS li mu gis mooy te mooy li gën a seen gis-gis bokk mooy nan lañ mën a fexe bay soññi ñi nga xam ne ñooy politiciens yi ñu respecté norme démocratie yi, waaye nag Duñ wax ne kenn li nga war a signé wala li nga war a signé, ndax li ñu war a signaloo, yaakaar na constitution bi signaloo ñu ko yàgg yàgg yàgg.
Ci geneen wàll, waa AIS di woo ñi war a woote ci ñu génn bu baax a baax woote ca bés ba ci jàmm ak dal te tànn ci seenub sago seen candidat.
Mu ngi noonu kon, Alaaji, mu mel ni kon ñi nga xam te ne ñoom ñoo di kilifa diine yi ba léegi ña ngay woy di artu.
Mais
ne li xeeñ ci élection yi neexul.
Mais li xeeñ neexul, ku nekk xam nga ne li xeeñ neexul. Dama am jaaxle bi ma déggee ministre de l'Intérieur ni fichier bi gën a baax ci Sénégal la ñu am, ci àdduna bi, ci wàllu amul dara luñ ci contesté. Fichier bu baax di nga doon Ndeye Khady Thiam ñëw ci fu ñuy bindaate, nga ñëw bindu ci ay liste électorale pour voter, ñun la sa carte d'identité en même temps ci ngay voter, ñu defaral ko nag bind la ci mënoo voter. Loolu fichier bu normal dina doxee noonu. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, nu ñuy defee redécoupage administratif boo xam ne tey ñi doon voté ci fii ci biir Ndakaaru, tey am na ñoo xam ne tey la alxames, xamuñu dimanche fu ñuy voté, xamuñu ko ba léegi fan la ñuy voté, joxuñu leen benn orientation. Loolu mooy fichier bu baax. C'est-à-dire que dafay laaj yenn saa yi nga ne ñi ma jàkkaar di wax ñoom am nañu xel, bu ñu amul xel sax ñoom dund nañu benn expérience bu ñu mën a nettali. Ñaata nit tey xale yi li tax sawaratuñu dem jëli seen ay carte d'identité pour mën a voter ji? Parce que ku dem jëli da ngay fekk ñu bind la ci mënoo voter. Alors bari na ay ndaw yu ñu gis ñu am carte d'identité boo xam mën nañoo voter dëggantaan, mais fekk na identifier nañu leen ba noppi ba xam ñii fan la ñuy yëmale seen vote. Yooyu doxalin doxul, joxul fichier électoral crédibilité, joxul ay élection crédibilité yu normal. Jàmm ji nag ñoom rek lay neex, ñoom ñi jiite réew mi, ñoom ñi nekk majorité bi, ñoom ñi doon semer le bordel ci moment wu campagne bi. Ñaata coalition nga dégg ñu def ay attaque? Li ëpp Benno Bokk Yaakaar la, ñoom ci seen biir wala ñoom ci kaw kenn. Rarement ngay dégg sax ñi leen di tollanti di waa Yewwi Askan Wi, mais barewul, lépp Benno Bokk Yaakaar la. Transfert d'électeurs ñoom lañ koy jiiñ. Nañ fexe nag ba yooyu ñu leen di tuumaal ñu jéem ci seetal seen bopp. Ku dem voter ñibbi, mais mënoo nekk benn parce que dirigeant nga, parce que maire nga woon, maire sortant, da ngay ñëw di voter si, mais ànd ak benn gàngoor, ànd ak 20 garde du corps, ànd ak 50 maire mbootaay, 300 chômeur, après ñëw bëgg a aw ci kaw policiers yi, aw ci kaw yeneen militants yi, dugg ci biir bureau bi ni mu la neexee. Ana vote ak ñu lay assister? Parce que maire sortant nga woon, yow booy dugg bureau de vote nu ñu lay assister? Lu yoonu sécurité bi foofu, kan moo la fay agressé? Caaxaan yi ci ñoom la. Bu ñu bëggee dal am ci élection yi, ñoom la lay des. Mais nag kilifa yi diine ñoom seen jaan wàcc na, li ñu war a def lépp def nañ ko. Société civile seen jaan wàcc na, ñuy woote ci wàllu jàmm seen jaan wàcc na. Mais ku ci foog ni nag réew mi yaa ko moom wala diwaan ba nga dëkk yaa ko moom ba lu la neex def, nga xam ne affaire quartier la, petit camp la de.
Affaire quartier la. Kon Abdoulaye Mboye muy wanewaat sensibilité bi nga xamante ni ànd na ci lii di élection locale yi.
Waaw, élection locale dafa nekk ay élection yu particulière. Xam nga bokkut ak élection législative ak li nga xam moo di élection présidentielle, parce que élection législative moom dafa nekk mbir boo xam ne ay nit yu bokk benn gox yu xamante yu dëkk di lekkandoo di naanandoo ataaya ñoo koy sekk, te campagne bu jotee dañuy taxaw mel ni maanaam loo xam ne dañ leen féewale. Def naa ni warut demee noonu. Léeg-léeg di nga dégg ay discours yu violent, da nga naan des fois sax campagne électorale ñoom Gaston Mbengue ak ñoom Luc Nicolaï léegi war nañu mën di ko organiser ay combat. Ahmed Aïdara ak Aliou Sall, xanaa ku leen géewal daañu xam ku mën. Wa ila Bamba Fall ak Cheikh Ba ku leen géewal. Waaye loolu yëpp pour wane ni rek effectivement c'est dans la bonne ambiance que la campagne war di amee. Dafa war nekk campagne boo xam ne dañ siy sentir discours boo xam ne dafay kawe, programme yoo xam ne di nga xam ne lii c'est réalisable par rapport ak gox bi, par rapport ak réalité gox bi, par rapport ak budget wu gox gi, par rapport ak compétence yi nga xam ne moom la ñu déjee léegi nga xam moo di collectivité bi wala ville bi wala conseil départemental bi. Waaye da léegi dañ koy bàyyi fële. Maa ngi gis benn maire sortant boo xam ne dafa tudd baat ba tudd baatu rey, ba ne su ma doon sama chauffeur sax su ma doon dem ba rey kenn. Def naa ni expérience bu mu am ak yàgg gi mu yàgg si langue politique, luñ ko tooñ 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 ak xol bi lu mu tàng tàng tàng, dafa bokk si yi nga xam ne aujourd'hui ils doivent, ñoom ñoo war a incarner la sagesse en matière politique. Ñoom ñoo war a jàngal gune yi yoon gu baax, yoonu jàmm, yoonu tey, ba nga xam ne effectivement daañu ko mën a copier. Waaye itam ñay tooñ nañu bàyyi di tooñ, ñi nga xam ñooy songaate nañu bàyyi di songante, et puis fayu.